أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñëpp xaq, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu jànge ci xew-xewi jamono yi. Tey nag tomb bi ñu bëgg a indi mooy doomu aadama en tant que représentant wu Yàlla ci kaw suuf, en tant que itam missionnaire wu Yàlla ci kaw suuf, ndax matal na mission bi wala déet? Muy lu mat a waxtaane, ndax Yàlla kat dafa wax ne: yow nit, maa ngi la bindee ci suuf, di la dundal ci suuf. Huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Kon ci suuf lañ ñu créé, waaye ñu faciliter ñu tous les moyens yi nga xam ne moo ñu mën a garantiral, moo ñu mën a assurel suñu bien-être durant toute notre existence terrestre. Waaye nag Yàlla, laata muy tànn nit di ko def xalifaam, njëkkoon na porter ay choix. Xam naa choix intermédiaire laa koy mën a tuddee ci yeneeni être, waaye ñooña dañu échoué, dañu faillir seen mission. Yàlla nag soog a porter un choix définitif sur l'être humain. Waaye bi mu porter choix bu définitif boobu itam, informé na malaaka yi. Malaaka yi itam mel na lu ci xaw a opposé. Yàlla xamal leen ne laaju leen seen xalaat, da leen di informé kase kase. Te mooy fi Yàlla subhanahu wa taala di wax ne baada audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, wa id qaala rabbuka lilmalaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa, qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ddimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqaddisu lak, qaala inni aclamu ma la taclamuun. Wa callama aadama al asmaa kullaha thumma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaaluu subhaanaka laa cilma lanaa illaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala yaa aadamu anbi'hum bi asmaa'ihim, falammaa anba'ahum bi asmaa'ihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba as-samaawaati wal ardi wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumuun. Kon Yàlla subhaanahu wa taala wax na ne doomu aadama lay tànn pour mu nekk représentant ci kaw suuf. Waaye bi mu ko waxee malaaka yi, malaaka yi dañ ne: ah, doomu aadama ndax dina matal mission boobu? Ndax yan boobu dina ko àttan? Ndax du fa nekk di semer la corruption sur terre, di fa indi, di commettre ay agression ak ay violence? Yàlla ne la ma dëxëñ ci nit ba mu mën a nekk représentant, man maa ko xam, ndax moo mën a utiliser mbooleem jumtukaay yi nekk ci kaw suuf. Malaaka yi daan ne: ah, kon nag noppi nañu, ndax ñun moom li ñuy jéem a xam-xam lu sax yaa ñu ko xamal, kon ñun xamuñu dara ci sa kanam. Kon lii day wane ne Yàlla subhaanahu wa taala tànn na nit, chargé na ko mission. Waaye nag doomu aadama am na possibilité def le bien, waaye am na beneen possibilité def le mal. Te doomu aadama dëgër bopp sax moo tax mu engagé responsabilité boobu, ndax njëkkoon nañ ko proposé asamaan yi, suuf yi ak montagne yi, ñu bañ. La mu wax ne: inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula, aw kama qaal, ndax Alquran juum ci dafa yomb lool. Kon man yufsidu fiha ngoog, notion wu corruption ñëw na. Yàlla waxaat ne: zahara al fasaadu fi l barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas, aydi nnaas. Kon Yàqute gi feeñ na ci jéeri ji, feeñ na ci géej gi, te lépp nit setu ci. Bam nee nag fil barri, dugal na mbay, dugal càmm, dugal itam wàllu koom-koom yi ñuy gas di ko génne ci suuf, maanaam agriculture la wax ak élevage ak nag exploitation des ressources minières. Yooyu moom day daal di dugg. Wal baxri ga nag daal di dugal pêche, muy wàllu napp ak mboolem koom-koom bu ñuy jële ci géej gi, ndax am na sax ministre de l'économie maritime. Transport sax dafa am transport terrestre, aérien am, maritime itam am. Nga gis woon géej gi liñ ko mën a jëfandikoo bari na lool. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala nee na daal yàqute gi am na. Yàq nañu mbay mi, yàq càmm gi, yàq napp gi. Te su ngeen xoolee li ko gën a waral mooy rek ci turu développement ak ci turu modernisme ci la ñuy yàqe lu bëree bëree bëri, ndax développement industriel et technologique indi na usines yi bëri lool lool. Te usines ya nag am na lu ñuy dégager ci ay vapeur. Ñoom ñi nga xam ne sax ñooy les pays les plus industrialisés, ci seen rencontre mu yooyu ñuy amal, seen sommet yooyu boobu ñuy tuddee COP, ba ma ca gënoon a suivre amoon jotam muy COP 21, les pays les plus industrialisés, kenn ku ne di accuser sa moroom ay doigt, di pointer sa moroom ay doigt accusateur, naan yàqute gi yow la. Kenn ku ne di wax sa moroom: yow de sa usines yi war nga ko wàññi. États-Unis di ko wax France, France di ko wax Russie, Russie di ko wax Allemagne, te kenn nangu wut a wàññi say usine, ndax loola indi na pollution, indi na la ñu tudde ay gaz à effet de serre. Yooye nag di dema dem ba affecté couche d'ozone bi. Moo tax tàngaay yi ñuy gis mu tàng lool, metti lool, li ko waral mooy yàqute googu nga xam ne yàq nañ ko nature bi, yàq nañ ko environnement bi. Ba tax na sax ñi ngi naan te ñoo dem ci yeneen alternative, muy di utiliser sax ay énergie solaire ak yu mel noonu. Boo xoolee tey fii ci Sénégal, ñun li ñu dal metti na ak yenn ci réew africain yi nga xam ne ñooy les pays les plus ensoleillés, réew yi gën a am jant ci àdduna bi. Ñu nekk fii naan ay crise énergétique ak ay coupure courant, ndax lan? Énergie éolienne bi ñu utiliser. Te daanaka yow réew moo xam ne daanaka di nga am 9 mois yoo xam ne sa jant bi danaan dàng ci 12 heures de temps yi, wala léeg-léeg mu ëpp ko, waaye yow jéemoo ko utiliser de. La waaja waxoon ne ay waay nan ngay amee robinet di rootaani, waaye ñun ñi ngi naan ay pétrole bi dafa manqué, lii dafa manqué. Waaw, énergie solaire bi ne gàññi. Kon ñun fanee na waroon di wax ay coupure courant, ñun dañoo waroon a am énergie bu doy bay jaayaat ñeneen, ba nga xam ne tey fii ci Sénégal bu ñu fi découvrir ay gaz ki ay pétrole, dañ koy découvrir rek pour jaay ko ñeneen. Waaye li ñuy soxla ci liy doxal suñu courant moom, jant bi mën nañu koo jox bu baax a baax. Loola moom ku ne xam na ko. Kon xëy na dañoo sañalul suñu bopp. Kon nag yàqute gi buñ ko jiiñ Yàlla, mais suñu négligence la. Waaye soo xoolee itam mbay maa ngi nii yàqu na, ndax léegi man day dama naan bu ma amoon dogal ci réew mi, dana am yenn zone yoo xam ne ay zone agricole lañ koy tuddee. Lu urbanisation bi yaatu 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 nag, wax dëgg Yàlla, amoon na dëkk yoo xam ne dañoo war a wax ne fii moom bu fi kenn tabax, nañ ko réserver rek pour wàllu mbay, te mu doon mbayu nawet ak mbayum noor. Waaye nag urbanisation moom dana indi tumuranke, dana indi sax nga perdre sa identité culturelle. Benn bis maa ngi koy wax ak ku baax, ma ne ko olofe de mooy taaxe rek. Réew moo xam ne dañoo nekkoon wala dëkk village boo xam ne ay séeréer lañu woon, wala joola wala bambara, xalpulaar yi sax ñoo ci tane léeg-léeg. Saa yuñ demee ba commencé am courant, am téléphone, am ay tali, am robinet rek, commencé am marché, yépp yi dox, dañuy daal di wolofe, ndax olof bi tubaab lay roy. Yeneen dëkk yi nga xam ne yeneen ethnie la ñu doon.
Suñuy wane ne ñoom ñu moderne lañ, dañuy jéem a roy olof bi. Loolu moo tax ma ne olof daal égal taaxe rek. Waaw, loolu itam lu jara bàyyi xel la. Amoon na waaye réew mu nga xam ne lépp ay taax lay bëgg a doon, amatul dëkki kaw. Ah, loola day neexul ba neexul, waaye dalul xel nag, ndax faawu bay am, faawu càmm am, ñu organiser ba limité baykat yi fi ñu war a yem ak sàmmkat yi fi ñu war a yem, ba xeex bi ngay dégg ci baykat ak sàmmkat ba léeg-léeg ay bakkan di ci rot itam mu mën a arrêté. Waaye nag suñu réew yi, bu ñu demee bañ ne amuñu autosuffisance alimentaire, mënuñoo am dund bu leen doy, ah, loola itam gàcce dëgg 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 la. Te yow li nga am ci ndox bari lool, li nga am ci ay terres arables, des terres cultivables, suuf yi nangu bay bari lool. Am na ku doon wax ci ñi bëgg a jiite mairie bi, comme ñi ngi waajal élection locale yi, ci candidat wu Jurbel yi, koo xam ne mi ngi wax ne wale fossile bi dey mën nañ koo delloo siwaat, mooy li waraloon naataangay Jurbel ba ñu daan bay ay fruits yu doy, ay légumes yu doy. Bu la ko mag ñay nettali, ay jooy rek moo lay dese. Ñu ne naataange boobu ñu ñàkk sax dey moo ne Yàlla teguñu ko, waaye bu ñu organiser woon rek mën naa ñëwaat. Te ñoom woo nañ ay experts yoo xam ne c'est des experts turcs, ñu defal leen études yi, xool coût beeg yépp xam nañ ko. Waaye ñoom de biñ ñëwee fii, ñoom turki yi dañ doon bëgg a jooy, ndax dañu wax ne yéen li ngeen am ci ndox ba noppi amu leen autosuffisance alimentaire, li ngeen di dunde ngeen koy jéggaani. Mu ne ñun do boo ñëwee Turquie, li ngeen am waa Jurbel, wax ñu Sénégal de, Jurbel rek, li ngeen am ci ndox buñ ko amoon ñun kon weesu nañ fii, weesu nañ fii. Seetal loolu, ndax ñoom nee nañu ah, bala ñoo am ndox dañuy bàyyi ba nawet bi ñëw, ñu xool nu ñu dajalee ndoxu taw yooyu di ko utiliser ci wàllug mbay. Kon nag loola mooy wane ne ñun li ñu am riche na lool lool. Waaye nag xam naa la benn mag waxoon ne am ko te réere ko, ñàkk ko te xam ko sax da koy daal di gën. Kon wax naa yàqute ci wàllu mbay geek ci wàllu càmm gi. Bu dee miin yi itam, liñ ci am yépp ña ngi ko teg ci ay loxoy multinational, ñoo yore suñu industrie yi, waaye itam ñoo yore suñu mine yi, ñooy exploiter mine yépp. Usines yi ñu amoon yépp mi ngi ci loxo yi yeneen i étranger. Waaye carrière beeg phosphate beeg or beeg yépp yeneen i étranger ñoo koy exploiter. Ñun lañ cay jariñoo néew lool. Kon daharal fasaadu ga fil barri wal baxri bima kasabat aydi naas feeñ lool ci ñun. Mbokk yi, damay bañ mu guddi, dinaa ñëwaat incha allahu rabbi.